Aw naafile gii jóge ci Seydina Asan Salaam, ku mu rëcc ren gii déwénati rek. Naafile gii jóge ci Seydina Asan Salaam, ku mu rëcc ren gii nii ci koor gi déwénati rek. Seydina Asan Salaam nga xam ne mooy Muhammadu ahlu kasfi, xam ne suñ borom moo koy wax mu di ñu wax. Wax naa Baye Mouhamed Seck ne ko ndax gis nga ma ci alxuraan? Baye Mouhamed ne ko bu ma la gisee de xawma la ca. Mu ne ko xanaa jàngoo salaamun xawlan min rabbi rahim mi nekk si alxuraan? Mu ne ko man mii la dey Asan Salaam. Nga xam ne naafile gii nii nee na ajjuma bu mujj ci weeru koor nga koy def, ajjuma ji mujj ci weeru koor. Ngir yàlla ni ngeen ko tasaare yéen soppe yi, ni ngeen ko tasaare bu baax a baax, tasaare ko si groupe bu WhatsApp bi ndax ñëpp jariñu ci. Ndax wax ne day naafile gii képp koo xam ne def na ko, maanaam baru julli boo mu soon a am suñ borom jéggal na la ko. Loolu nag yomb naa dégg, ndax kat ñoo ngi nii ci weer bi ku ci juum ba dokki ñaari weer la sarixa te nga woor ko. Kon boog lii war nañ koo mën a gëm, war nañ koo mën a gëm. Buñ wax ne li nga faat la nga faat rek moom noonu nga koy fayee. Kon boo ko waxee da ngay juum. Ni ñu naan boru julli rek moo ko mën a fay, déet, ñoo ngay juum de. Ndax buñ waxee loolu rek duñ xam maanaam maqaama suñ borom ni mu toll, te dafa mën a maye. Te Seydina Asan du waxee bakkanam mukk. Nee na naafile gi ku ko def suñ borom toppeetu la boru julli, toppeetu la boru julli. Naafile gi nag suba ginnaaw suba lañ koy def ci ajjuma ji. Ñeenti rakka lay doon, benn taaya benn sëlmal lay doon, benn taaya benn sëlmal. Nga xam ne ñaari rakka yu njëkk yi da ngay jàng fatiha inna anzalnahu fi laylatil qadri, nga jàng si 15, 15 ngay jàng ñaari rakka yi, ñaari premier rakka yi. Waaye doo sëlmal de, da ngay jug. Boo jugee ñeneen ñaari rakka yu mujj nga jàng fatiha ak inna ahtaynaakal kawsar 15, boo paree nga sëlmal. Seydina Asan Salaam wax ne képp koo xam ne def na ko, maanaam ba nga juddee ba fa nga defee naafile gi, suñ borom toppati la benn boru julli. Seen mbokk la Mouhamed Alassane Salam, ne ko ñëpp yaatal, ne ko ñëpp yaatal.